Ah Birama.
Waaw, sëñ Mor.
Ousmane Sonko numéro 2, maa ngi lay nuyu di nuyu auditeurs yi, di leen ñaanal jàmm.
Aha, ñoo ngi la koy delloo.
Ñaan Yàlla dolli ñu jàmm pare tasaare ko ci biir réew mi. Gis nga ko, dëkk bi moo dëgër rek, gars yi ñu ngi insisté ba sonn, mais dëkk bi moo dëgër. Moom toll nii koy moom Macky moo war. Allo.
Aha, maa ngi lay dégg dafa waaw. Maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne dëkk bi moom dëgër na de ma ci Birama. Yàlla na Yàlla def xéewal rek li ñu dëgg Lépp war a woyof, wax dëgg Yàlla.
Yàlla baax na.
Ndax nit ñi dañoo yor njaboot te kenn ku nekk boo sañoon di nga def sa warugar ci l'islam. Beneen bi jës affaire kii boobu nga xam ne muy yooyu nga xam ne dañu daanu. Yow Birama, yow fii wax naa la ko ci sa rajo bii. Nee naa la ndox mu bari mu nekk Dalifort, nekk ci cité yi ma lay wax nii, yi ma la waxaloon keroog fii. Fii laa la ko wax ci sa rajo bi. Moussa Thiam mi may dégg. Moussa dañu dañoo naan moom xam nga ndox mu bari ci suuf mënul nekk. Ndox mi dafa yàgg ci biir foofu, dafa yàgg ci biir étage bi, moo koy daane. Parce que bu dee da nga toog mu yàgg nga gis ndox mi di nangu dugg ci biir, di frein ci suuf si nekk ci biir suuf si nga xam ne moom lañ ko sëkk woon fondation bi, mu dem bay feeñ, brique bu ca fond ba di feeñ, système rangé ba ne ci suuf di feeñ, ndox mi dugg ko ba xëcc suuf sa fa nekkoon, ma ne daal du mën da ñàkk. Ñooñu ñu ngi leen di masawu quoi, vraiment. Mais ndox mi daal bi ci banlieue bii, Birama, ba nga egg Kër Massar, cité boobu ma lay wax ne cité gendarmerie bi ak cité Sotrac boobu, na nga ko vérifier baax, yow mi nga xam ne boor boobu nga dëkk. Ndox kese la ba fa président Macky Sall ñëwoon foofu diggante Jaxaay 1, Jaxaay 2, suuf yëpp ndox kese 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 la ci Birama. Nañu góorgóorlu parce que tey ndox mi dafa bari ci banlieue bi de, te plan Orsec bi ñu ci defoon yëpp gis nga ni mu mel nii. La question est toujours demeure. Jërëjëf Birama.
Jërëjëf Serigne Mor Niang ca Mbacke Bari, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birame.
Waaw, kooku.
Waaw, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Yéen a ngi si jàmm, man la Thiam.
Ñoo ngi sant, alhamdulilah, Thiam, waaw.
Ok. Waaw Birame, ma li bëggoon wax rek ci problème mu mbas mi.
Waaw.
Dama dégg souvent depuis quelque temps bi affaire bi yokk, ñu ne président Macky Sall moo ko yokk. May fàttali nag d'abord benn, ñun ay jullit lañu. Am na loo xamante ne du yëfi jullit. Am na ñu ne sax moom moo ko indi. Te yaakaar naa booy wax loolu te wóor na ne am na ñu lay déglu, te bu dee 100 lañ ñu dañ lay wax déedéet. Donte man reconnaître naa am na loo xamante ni àndut ak mbas mi, muy ay groupe, ay rassemblement yi. Birane, dañ ne tournée économie bi président Macky Sall def moo yokku mbas mi Sénégal. Jamono yi muy def tournée économie yooyu, marché yi Sénégal yi nan lañ meloon, marché luuma yi nan lañ meloon, transport bi nan la meloon, gàmmu yeeg màggale ceet yi nan la meloon jamono bi muy def tournée économie bi? Nañu seetaat suñu bopp. Waa Kaolack ñoo fi defoon manifestation, ñu ne nañu bàyyi nit ñi doxi seen soxla. Jamono yooyu ñu ngi nekk en pré Covid ba ñu naan waa kii force lu peuple moo yor force. Kon tey yow bu kii defee tournée économie fekk am na lu ci xew, waru laa naqari. Leneen li fii ci Italie, maa ngi dégg France ñuy conseil nit ñi bu leen dem vacances Espagne wala Portugal. Fii ci Italie kay mu ngi yokku, France mu ngi yokku, Portugal yokku na, Tunisie yokku na, Algérie yokku na. Président Macky Sall dafa dem ci mboolem réew yi def ci tournée économie. Mais Birane, lan moo xew, lan moo ñu dal ñun Sénégalais yi? Bougane mii def tey li muy def nii naan day tibb tànk, mboolem ñuy critiquer président Macky Sall, dégg nga kenn ci ñoom naan benn moo jëmale ko ci Bougane? Kenn. Donc waxte Yàlla tax wala bëgg réew mi wala bëgg am dëgg ci kaw nit ki amu fi. Parloo gu metti moo fi nekk. Man bu ma nekkee Sénégal, président Macky Sall def li sama yoon nekku ci, dina aar sama bopp, aar sama njaboot. Nañu xoolaat suñu bopp. Te bu ñu wax te bu ñu demee ba noppi at ñu ñoo dégg sax ñu ne président Macky Sall defar na pont wala tali.
Jërëjëf Thiam ca Italie. Biti réew, 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaane. Asalaamaaleykum, wàccaayu tabaski bi ak bâtiment yi daanu.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama Ndiaye, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah, Maar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Assane ak waa Sud FM yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay, Maar.
Wala maar américain di woote fii ci Amérique.
Waaw, yow la ñuy teewlu.
Waaw Birame, man li ma jaaxal mooy affaire corona bi 2019 ba léegi la am ci àdduna bi. Ci ni ko tubaab yi waxee daal, defar nañu seen vaccin, am nañu pikiru, am nañu pikiroogul. Affaire bi demoon na ba mu yàgg ñu ni commencé naa jeex. Ba États-Unis, bon, nit ñi ñu ngi commencé arrêté affaire masque yi, ñenn ñi pikiru nañ, ñenn ñi pikiru wuñu. Man li ma jaaxal moom mooy lu tax ñu xaar ba nga xamante ne événement dem Màkk taxaw na, événement tabaski taxaw na, Bu leen yow jullit yi dañoo war a julli, ñu bëgg indi affaire corona ba pare naan nit ñi léegi nañu jël ay matuwaay ci groupement yi, ñu jéem koo seet naka la ñuy def ba arrêté ko quoi. Parce que boo seetloo am na lu ci am ci biir daal, dama xamul ndax ñu koy def dañuy xeex diine islam wala dañoo am seeni new vaccin yoo xamante ne dañ koo bëgg a jaay muy booster, ba pare ñu créé benn virus bu tudd Delta. Non, I don't understand, man comprendre ma. Kon loolu tax na fi ñu toll, gouvernement Sénégal na def ndànk ci mbir mi, bu mu jéem a toppandoo tubaab yi, parce que ñun Afrique lañ yor, te Afrique li ñu xam mooy demalante dikkalante ak def marché ambulant ak taqale, parce que ñun amaguñu benn alal joo nga xamante ne nit ñëpp développé nañu daal. Kon Macky Sall yenn décisions yi bala mu ko jël na waxtaan ak ay nit bala mu cee tàmbali, parce que fi ñu toll nii Sénégalais yi bokkatuñu ku leen tënk, ndax réew mi nit ñi amuñu xaalis, sonn nañu, mënuñuy dem, mënuñu dikk, tabaski gaa ngi ñëw, nga war a jënd xar, war a ñëwlu, war a yor dara, mënuloo ko pare ñu bëgg laa tëjaat ci kër. Loolu Sénégalais dañ koy lànk. Na ci def ndànk. Affaire politique yi muy def na ko arrêté, parce que moom bi muy di def tournée kenn waxu ko lenn, te moo doon mobiliser nit ñi ba indiwaat fi corona. Kon tey ji nit ñi jóg war a dem visite seet seeni nit, mu ni loolu dafa amee, loolu moom sénégalais yi lay jàkkaarloo ci loolu, sénégalais duñ ko ko may. Opposition bi ñëpp nañu booloo nekk benn rek.
Jërëjëf Mar woote ca Amérique, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen, bâtiment yooyu daanu ci la bokk ak wàccaayu tabaski bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Alaaji Ibrahima.
Waaw.
Ndongo li Cheikh Diop yebutil moo lay woo.
Aha, ñoo ngi lay fay Cheikh.
Xam naa da ngaa kontaan, ndegam ay fan a des ci tabaski moom da ngay kontaan tey ji, moo tax sa baat bi xaw a kii lool.
Yéen a fi tuddagum tabaski de.
Ah, nee na ñu ngi lay siyaara baax a baax, yéen lañ ci àgg ci ñu ko dugg ci bismillahi rahmaan, lan ko jeexal ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun ñëpp du fekk ko ca tal ko ca matale ko rek. Ndax affaire mbas meeg yooyu yëpp tey ji yéen a ngi ci am lu solo. Yéen daal maam daal journaliste ngeen yoo xam ne macha Allah, yal na yàlla lafal cat rek, moom mii nga xam ne kum lafal cat nga lafu. Yal na yàlla gën a jàppale daal. Di wax daal affaire président bi ak tournoi bi. Dañuy wax rek li ci am wax rek, Macky Sall mënut a wër àdduna bépp, te feebar bi ci àdduna bépp la nekk. Président Macky Sall lim ci feebar bi moom ministère Abdoulaye Diouf Sarr def nañ seen kéem lay kàttan, communiqué nañ, yëgle nañ, def nañ lu ne, nañ leen nañ sàmm ak mesures yi, nañ di raxasu, di takki masque, di soree, di def lépp. Président tourné na ba bàyyi, waaye tourné bi fi tourné yëpp mosoo mënoo dégg ñu ne feebar baa nga fa. Feebar bi ci Ndakaar la nekk, ndeyam ci Ndakaar la nekk nag, waa Ndakaar ci bopp koo ma wax mu ne duñ takki masque, te boo waxee ñu ne feebar bi amul. Xam nga nun Sénégal tey jii maanaam dañuy contre ba mu yàgg dañuy lor suñu bopp, ndax li tax ñuy lor suñu bopp tey jii maanaam ñàkk ànd ak nit ki rek tax nga gëlëmal yeneen nit. Ndax fi ñu tey jii bari na ci nun ñi nga xam ne tey jii nooy woote ci rajo wala dodo, bari na ci askan wi ñoo xam ne nun noo leen gëlëmal, noo leen gëlëmal, ndax naan feebar bi amul ak pour politique léegi ba nga xam ne tey jii day ndax piqûre ba mu ñëwee fi lu ñu wax koo ne piqûre mu ne du ma piqûre, ba président Macky Sall génn na dégg naa bu Sénégal yi na koy piqûre ñu may ko. Tey jii ndax buñ piqûre woon teg ko masque tey jii feebar bi kenn du wàññi. Ah, kenn ku ne yaa war a mën a aar sa bopp, la lay aar yaa koy defar sa bopp, président du la ko defar. Président mënut topp nit ñi par benn par benn, kër kër par kër, kenn ku ne mën a la defal li mën a defal, kenn ku ne yaa mën a aar sa bopp, aar sa njaboot, di wax la nga war a wax, di def la nga war a def. Loolu bu ko defoon bâtiment yi defar nag bari na ci bâtiment yoo xam ne ni fi ñu toll tey jii Sénégal li may wax rek, am na ci ñoo xam ne ni fi ñu toll tey jii nañ daan tabax bu njëkk ak ni ñu tabax léegi bokkuñu, ciment bu njëkk ba ak ciment bi léegi bu bokkuñu. Ndax fi ñu toll tey jii da nga daan jàng métier ba mokkal ko ba man ko ba maîtriser ko, waaye léegi Sénégal tey jii ñaari salaamaaleykum salaamaaleykum maaleykum salaam nga beru jël engagement ak chantier. Yooyu yëpp nag li fekk mu ngi fi nag ay jafe-jafe rek lay indi réew mi, waaye réew mi daal ñun ñëpp ko bokk, bu doxee ñun ñëpp dox la maam la wax rek, boo nekkee ci gaal gi yorub ëmb bul ñaan ëmb mucc, da nga ñaan gaal gi mucc rek. Kon Sénégal ñun ñaan ñun ñëpp xam ne Sénégal boo amee jàmm ñun ñëpp doo am jàmm. Ñu ngi leen di jaajëf lu baax a baax, jërëjëf.
Jëf Cheikh Diop, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Mbas mi bokk na ci wàccaayu tabaski ak bâtiment yooyu daal di daanu, ban taxawaay, ban jàngat ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Waa groupe Sud Communication Birama.
Aha, waaw Maram.
Ma lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Bon, di jégalu démb nag dama dugg ba génn, te démb le 15 juillet dafa am borom muy Ousmane Sonko, di ko félicité, di ko wax.
Waaw, ñëwal ci thème bi.
Joyeux anniversaire.
Maram, ñëwal ci thème bi.
Ci laa jëm si, ci laa jëm si Birama. Ci mbas mi laay waxaat rek.
Waaw.
Bon, fan yi di ñëw, comme yéen a ngi wax waxu mbas, dama dégg ay programme yu mag a mag a mag a mag, politiciens yi ànd ak Macky Sall di ko waaj a organiser.
Yéen a ngi wax ci Tabaski gi rek, boole leen ci yooyu, mooy làmb yi, làmb yu ngan yooyu Gaston Mbengue di waaj a organisé. Te jàpp naa ne loolu day drainer moom monde bu bëree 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 bëri. Ab question laa ci laaj rek: ñoom nan la ñuy def ak seen combat làmb yooyu, lit yooyu? Parce que dégg naa Macky Sall mi nga xam ne moo Gaston Mbengue ñoo ànd bëgg a nax askan wi naan pour dootuñu génn manifester wala nangam ak i nangam, moo tax muy organiser ay làmb, jël xaalis réew mi dugal ko fa. Léegi dama leen di poser question: nan la ñuy def ci combat yooyu? Parce que ñoom ñu ngi wax waxu Tabaski rek. Di wax nag ne Sénégal li fi am mooy médecin après la mort, te duñ ci jóg ba ilaa yawmi diini. Moom daal bu nit deewee ci benn affaire, benn accident jëyee, ku ne génn di wax, préfet yeeg, gouverneur yeeg, commandant yeeg, ñoom daal xam nga lu ñu mën, ñoom préfet ak ñoom seen yooyu, commissaire yooyu, jàpp Guy Marius Sagna képp mooy seen yitte, mooy seen liggéey. Leneen mënuñu ko ci askan wi. Buñ ñaa ngi dee guddeeg bëccëg, accident yu doy waar, mais buñ ci jógee rek ñu ne voilà, dajawaat nañ fa nangam ak nangam, duñ ci am indi benn saafara. Yal noonu Yàlla dimbali, andi ñu ko mel ni Ousmane Sonko ci Sénégal. Jërëjëf.
Jërëjëf Maram Faye ca Colobane. Ñu daal di jël keneen biti réew, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Ibrahima, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah. Kooku?
Waaw, kii de loola rek di woote Italie.
Aha, Modou Asta.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax te di la ndokkeel.
Delloo ziar lu.
Waaw, di ñëw ci wax sa xalaat rek, di nuyu ñëpp rek, te ñuy waxee ku nekk li ngay wax nga xalaat ko bu baax rek, jiital ci rek li nga xam ne mooy jariñal réew mi. Waaw, bu dee ci affaire bâtiment yi, Birahim, Sénégal am nañ problème bu rëy, ndax da ngay gis koo xam ne faux terrasse lay def, Yàlla may ko xéewal mu dagg ko, modifier ko, def ko terrasse, ëllëg mu fob étage teg ca kaw, Yàlla indi xéewal mu gën a fob teg ca kaw. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la indi, nañ ko moytu. Waaw, bu dee ci wàllu mbas mi nag, nee nañ président andi wu fi mbas mi, waaye réew mii ñu nekk day man gisuma fa ñuy lambar lambari di tasaare mbas mi, amul fii. Waaw, président ñi ngeen koy tëkkaleel bokkuñ ñoom, ndax moom huwa mooy ki nga xam ne mooy raaxi ji, mooy sàmm ji ëllëgee, parce que moom liñ koy attee bokkul ak ñeneen ñi attee leneen li, parce que moo jiite nit ñi, moo am responsable boo xam ne kenn amu ko. Kon bu ngeen di wax naan ñeneen ñi di sa nangam nangam, parce que moom dafa war a wone exemple bu rafet, dafa war a wone exemple boo xam ne nit ñi topp ci moom. La ma leen waxoon nag, nee naa leen président bu ne na nga mel na sam réew, sa waa réew noonu la ñuy mel, parce que ni mu mel di leen wax loo xam ne du ko def, réew mi dañuy daal di mujj ko mel ne ñoom rek. Bu ko defee rek pëccëxoo bi gën a bari, feebar bi du fi jóg. Te neewoon naa leen ba feebar bi doog a départ, feebar bi di gaaw a jóg Sénégal, am na ñu dugg ni ñëwoon woon bul waxati loolu, sama wax jooju warul a jàll, waaye sama wax jooju daa ngi koy gën a dëgëral. Feebar bi du gaaw a jóg Sénégal, parce que Sénégal yi mooy it amuñu discipline, neexuñu digal, Sénégal amuñu muñukaay. Waaw, ci li ma koy xamee rek, bu mu ñëwee foofu yor oto di dawal fii, maanaam bu may dawal oto fii ak bu ma koy dawal Sénégal, maanaam ñi ngay taseel ak ñi ngay taseel fii ci réew mi, wuute wuute yi, nit ñi ni ñuy comporté woo dafa sax jéggi doy yow Birahim, muy lu doy waar loo xam ne man dama koy seetlu toujours. Waaw, kon nag réew mi see bu ñun ñëpp ñu seetaan suñu bopp.
Jërëjëf Modou Asta Lo ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, alaaji.
Birama.
Waaw.
Gis nga problème mu feebar bi. Macky Sall ak ministre de l'Intérieur, keneen ñëw, kenn bu dem. Dañu ne nañ ko seere, ànd ak moom di dund ak moom. Léegi nag, ku fi nekk naan Macky Sall boobu dafa bëgg ay kenn tabaski wala ci li nga xamuloo ci dara. Macky Sall ayul kenn tabaski, ku fi def tabaski am fa fanweeri fan après tabaski bi. Mais li ci nekk mooy lu la fa dal yaa ko yóbbee sa bopp. Macky Sall mu déggu leen kenn ku wax ne bu kenn tabaski wala bu kenn génn Ndakaaru. Ku ne demal, mais boo demee yaa xam yaa seen njaboot. Masque yi bu njëkk lu mu daan jar bi muy doog génn du 500 francs. 100 daan jar bi muy doog génn. Man dama koy jënd paquet temps yi ci 10 000 francs benn paquet bi, parce que boobu tax benn jël 100 def 50 comme 5 000 francs. Léegi 10 dërëm dong lay jar, 10 dërëm. Nit ñi amuñu volonté jënd ko. Mais lan nga bëgg léegi? Ñu jënd masque yi di ko tasaare ci mbedd, ñu koy for di ko ramasser. Ku mën a jënd, ku mënta jënd benn masque 10 dërëm, loolu dund.
Fukki dërëm ku ko mënta génne masque lan ngay dund ci àdduna bi? Wax ñu naan Macky Sall moo def li, Macky Sall moo def lee, mais nit ñi am na koo sàng affaire yi manque de discipline moo fi nekk ak politique boo xam ne Macky Sall nag leen laa koy dégg, leen laa xam ne war na koo def. War naa sant yàlla bu baax a baax a baax. Gis nga Sénégal bu sant yàlla benn yoon, war na ko sant téeméer yoon, parce que ba fi nekk ba léegi lu mu yëkkati ñu ne baaxul, mais yàlla may na ko ci ndam. Kooku nag xaw ma liggéey ndey xaw ma liggéey bàyyi, même yàlla jàppale na ko moom. Nit ñi bëggaluñ ko dara jàmm, jàmm dara lañ ko bëggalul. Benn minute ñu ne Sénégal di ko kàcc ne lu ne ñu koy yàq, di ko yàq musiba, mais seetlu naa ne lu mu fi song rek am na ci ndam. Kooku nag ku ko yàlla defal da nga war sant bu baax a baax, war Macky Sall sant yàlla. Ñi fi wax nii dafa mel ni buñ ko doon ñaanal yàlla kon torox na bu yàgg, mais comme ñu koy xarab muy am ndam, nañ ko ne di ko xarab rek moom muy am ndam. En tout cas bis bi nekk ba léegi man gisuma dara luñ ci jël te amu ci ndam, amul. Muy Sénégal di Europe di Afrique, partout dañ ko naw. Ñun ñi ko moom nag yàlla séddale ñu ko, bu ñu ko bañee ñoo xam. Mais moom daal li mu wóor na sant yàlla bu baax a baax te xam ne ndeyam liggéeyal na ko, loolu moom na wér. Ñi fi nekk di wax nii nangam fi ne boo jëlee télé Bougane bi mu ngi nii di campagne ci àll bi nii, luñ ko wax kenn déggu, kenn wax ci dara, lépp Macky Sall la. Loolu fan lañ ko teg? Mais ça nañ seen mbir mi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye ca Sébi Kotaan. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Birama.
Waaw, kooku?
Adama Dieng.
Adama, waa Dieng.
Maa ngi lay nuyu baax, di la ziare.
Delloo ziar, Dieng.
Di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di nuyu sama mbokk Aar Kajoor yëpp, di leen ñaanal nag tabaski jàmm. Ñaan yàlla mbooleem fu waay nekk rek, yàgg sa njaboot, yàlla defal leen ngeen tabaski ci jàmm. Di ko ñaanal waa rajo bi yëpp nag, di baalu ak ñëpp ak Birama par rapport ak ah.
Yow la ñuy teewlu, waaw, yow la ñuy teewlu.
Ok, waaw.
Waaw, waxal gars yi sa ginnaaw ne yaa mujj, waaw.
Ah waaw, kon gars yi maa mujj, rëcc leen.
Voilà, waaw.
Lu concerne mbirum coronavirus bi, ñi ngi gën a ñaax askan bi rek ñu gën a jël seen responsabilité, respecté mesures barrières yi, tey diglu way docteur yi te moytandi ko yàqkat yi. Ndax vaccin yi bi mu dikkee fii kat, ay nit ñoo dugg ci rajo bii di yàq, di wax ne vaccin yi baaxul. Lu ne ñu wax ko ci, te lañ ci doon wax lépp dara amu ci. Kon jàpp naa ni nañuy diglu borom xam-xam yi rek. Par rapport ak situation bi nag, man li ma ciy conseil président Macky Sall mooy bu ko kenn dugalaat ci état d'urgence ak ay couvre-feu, parce que kenn ku ne xam na ne réew mi, genn wàllu économie réew mi dafa nërmeelu. Tey jii boo demee ci àll bi, sàq yi lu ci bari li ci nekkoon lépp jeex na. Ñi ngi toll ci période de vivre de soudure, ay nit ñu bare bari ñooy nekk ci ay jafe-jafe, li ñuy taqal lépp ci luuma yi lañ koy taqale. Kon man li ma koy conseil mooy na góorgóorlu ba vaccin yi ñëw, te vaccin yi bu dikkee Sénégal yi jël seen responsabilité dem vacciné wu. Man daal loolu laay digal président Macky Sall, waaye digaluma ko benn yoon mu dugg ci ay couvre-feu ak ay état d'urgence. Sénégal danañ takk masque yi te bàyyi li ñuy def. Lu concerne mbirum tabaski gi nag, nañu dimbalante te yàlla tax. Képp koo xamante ne war ngaa jënd xarum 1 million wala xarum 750 000, jëndal xarum 75 000, di ci des nga jënd koy xar saraxe ko. Maire yi nga xamante ne ñoo ne ci dëkk bi nañu góorgóorlu di jàppale ñi nga xamante ne ñooy askan bi. Ku mel ni le maire de Touba Abdou Lahad Ka dimbali na 500 et quelques personnes, jàppale leen social ñu mën cee ci tabaski gi. Acte yooyu nag yaakaar naa bu ko maire Sénégal yëpp defee, ñu bare bari ñu néew doole dinañ mën a bénéfice ci tabaski gi. Jërëjëf.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba.